Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 23 février 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Kor Mama Boucar, maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mardi 23 février. Omar, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Am na solo torop, Kor Mama. Journal bu suñu làmb la ñu koy ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci ñaar ñi nga xamante ne ni ku ci nekk rek li sa bëgg-bëgg mooy dóor dóoraat. Eumeu Sène ak Bombardier. Eumeu Sène war a jàkkaarloo ak Lac de Guiers numéro 2, Bombardier war a jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Eumeu Sène pour la wala pour une troisième fois mu jàkkaarloo ak Lac de Guiers, Bombardier pour la deuxième fois mu war a jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw, li ñuy naan dóor dóoraat rek, Omar, ñaam ñaamaat. Dafa mel ni daal ñaari mbër ku si nekk tey si tànk yooyu noonu nga taxaw tey, Omar, parce que ñaari champion yi, ku si nekk am nga combat boo xamante ni tey ki nga war a laaleel laala war ngeen ba pare. Bu dee Eumeu Sène moom ak Lac de Guiers pour une troisième confrontation la, dañoo niiloon ñëw, Eumeu Sène daan ko, ñu war a bëriwaat. Eumeu Sène nag li mu bëgg tey wala ay bëgg-bëggam mooy daanaat ki nga xamante ni tey moo di Lac de Guiers, wone ko ne maa la mën. Waaye Bombardier moom, bu dee moom li mu bëgg rek mooy que ne wone suprématie am, nekk na roi des arènes ñaari yoon, daan Balla Gaye 2, ñu war a bëriwaat, Gaston Mbengue tëggu ko. Li muy bëggaat tam mooy daanaat Balla Gaye 2 rek, xamal leen ne du ma seen morom, maa leen mën. Moo tax journal bi jàpp ne ñaari mbër yi moom, ku si nekk tey sa bëgg-bëgg mooy dóor dóoraat.
Am na solo torop, te ku ci nekk rek am na wax joo xamante ne nii, Boucar, wax nga ko jëmale ko sa morom semaine bi ñu weesu wala ci ay fan yu ñu weesu, ndaxte boo xoolee Lac de Guiers numéro 2 ci communication am, da ngay xam ni kii bëgg na làmb ji te jaral na ko lu mu ko làmb musul jaral, ndax combat nee na combat bi moom la gën a fonk ci carrière am.
Waaw, moom la. Xam nga nag Omar, loolu maanaam mbër boo taalal micro rek, combat bi rek day naan sa combat bi moom laa bu gën a fonk si sama carrière, parce que mooy combat bi taxaw si kanamam. Waaye daal li leer ba leer daal mooy ko ne journal bi ñaari mbër yi mu fësal si xëtam bu njëkk, muy Eumeu Sène ak Bombardier, moom ku si nekk tey sa bëgg-bëgg mooy maanaam ki nga bëraloon nga daan ko ni nga ko daane woon.
Am na solo trop. Même Bombardier itamit am na lu mu ci wax ginnaaw bi ko Balla Gaye numéro 2 nii kontaan naa lool bi ginnaaw bi ma yëgee ni yokkaat nañu ati. Bombardier ni ko maa la gën a kontaan, ndax bëggoon naa daan ñetti ñi gën a ës ci Ndakaaru, daan naa ñaar ñëpp. Eumeu Sène mii moom moo ma échappé woon, te ginnaaw dama ñëwaat naa, dama la siy teg tegaat ko ci.
Waaw, ginnaaw ñëwaat naa, dama la si teg tegaat ko si rek. Comme Omar, fi mu li ñuy naan rek fi mu toll nii moom, on ne peut pas, on met pas les charrues avant les bœufs, ni ko tubaab bi di waxee rek, on peut pas être au four au moulin. Kon Bombardier tey fi mu toll nii tey combat ak Balla Gaye 2 ne ko réglé ba pare, bu fa jógee nag door a xool diggante Eumeu Sène wala keneen ak keneen kan la ci mën a teg, Omar.
Am na solo trop, Boucar Ndour. Ñaar ñi nga xamante ne ni seen dernier combat ay défaite la ñu ci jëlee, Papa Sow ak Siteu, ñu boole leen nag ñoom ñaar ñu war a bëre. Waroon nañoo bëre le 5 avril bee ñu weesu, waaye la tax bëre wuñu moom mooy Covid 19. Fi mu toll nii nag ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci zone boo xamante ne ni zone de turbulence la ko journal bi tuddee.
Xam nga luy zone de turbulence, Omar?
Maanaam?
Zone de turbulence mooy maanaam comme boo duggee avion, des fois am na fu avion bi di yéeg, dañuy naan ne maanaam tey takk leen seen ceinture yi.
Attachez vos ceintures.
Vos ceintures, parce que des fois foofu nañ naan zone de turbulence, parce que foofu noonu bu newoon ne tali la, dañ mën nañ ne oto bi yegg si na si rang-rang, parce que foofu noonu da ngay gis avion bi di yëngatu, di vibrer, nga xam ne fii mooy zone de turbulence. Zone de turbulence nag yaa ma gën a xam, mën nañ jàll, avion bi mën na fa def crash, waaye nag dañ koy ñaan rek Yàlla ba mu crash. Waaye daal ñaari mbëri kon ku si nekk tey yaa ngi si foo xamante ni tey, Omar, tey maanaam zone de turbulence la si yow, parce que ku si daanu yaakaar naa ne tey di nga gën a suux, wala ku si daanu tey booy na sa ginnaaw di ngeen leen dem jëli. Moo tax journal bi jàpp ne ñaari mbëri ko ñu ngi si zone de turbulence, parce que ku si nekk si défaite nga jóge, Omar.
Am na solo torop, ku ci nekk ci défaite la jóge. Papa Sow nekk na koo xamante ne ni ci làmb, Boucar, kenn dootul natable ndaanaanam ak xarañateem. Siteu itamit nekk na koo xamante ne ni su ma juumul bi moo war a nekk troisième testam pour mu jàll. Heure bu ñëwee day am défaite daal di delluwaat, te bu demee day reñewaat ba ñëwaat. Moom tamit combat bi war na koo jaral lu ëpp sax lu mu jaral Papa Sow.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp, Omar, ku si nekk rek combat bi yaakaar naa ne tey lim la jaral, yaakaar naa ne tey boo ko mënoo sax toog si télé wala si média di ko wax, parce que muy Papa Sow fi mu jóge si écurie, ñu génnee la fa, nañ ko mën a waxee, nga dem ber sa écurie boppam, mu fa muy joué foofu noonu tey ñaar double casquette, waaye tamit war a tamit joué li nga xamante ni tey moo di suprématie, parce que dafa créé écurie, am ay boy yu bëdeeku jóge seen écurie, tey ñu bëri naqarlu loolu noonu, ñu dem si moom fekke ko. Kon tey moom ndam moo koy arrangé. Waaye kii di Siteu tamit am dayo bu silaam boo xamante ni tey turam moo ko fa yóbbu, waaye tamit buy tegle ay défaite loolu du doon arrangement. Kon yaakaar naa ne moom tamit tey fi mu yegg si làmb tey war na wone ne du sama tur kese moo ma fi andi, waaye sama liggéey, sama jom, sama fulla, sama fayda moo ma fi andi. Kon ñaari mbër yi ku si nekk am nga sas, Omar, sas bu rëy bu lay xaar.
Am na solo torop. Rencontre avec les promoteurs, le président du CNG Bira Sène jàkkaarloo na ak promoteurs yi, war a waxtaan ak ñoom nag. Incha Allahu rabbi ñu xool date yi naka lañ leen koy joxee ak ku ci nekk rek ban date lañ lay jox nga tëgg ci sa ay combat.
Waaw, ni ko tey ji, Omar, rek la moom Bira Sène war a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni tey moo di promoteur rek ñi bëgg a tëgg huis clos, parce que huis clos tamit, Omar, yaakaar naa ne ay conditions lay doon tey, parce que tey am na ñoo xamante ni tey seen combat mënuñ jékki-jékki rek ne dañuy def suñu combat huis clos te xamuñu si yenn charte lañ koy defee ak état bi nan naka la leen di gunge te ñu jot a def seen frais. Waaye daal la leer wala daal mooy ko ne tey am nañ ndaje boo xamante ni tey si kanam tuuti bu di ngeen am lu leen leer ci Lutte TV, Omar.
Am na solo torop, incha Allahu rabbi di ngeen fa dem jëlee li nga xamante ne ni moom moo fay ay information yi nga xamante ne ni dinañu ko fa xaar. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Abibou Diallo itamit, journal bi daal dina koy fësal ci kaw journal bi.
Journal bi daal na koy fësal, Omar, mu nekk rek président CRG bu Thiès, moom lañ ko fal si lu yàggul dara dara dara. Fi mu toll nag, maanaam tey li muy xamle rek mooy que ne fexe li nga xamante ni tey maanaam moo di maanaam ab déggoo seen biir, parce que jàpp na ne déggoo mooy doon base liggéey wala mooy doon base succès bi nga xamante ni tey moom lañ bëgg a am, ni ko ñi leen fi jiitu defee woon rek tey ba jël li nga xamante ni tey moo di drapeau chef de l'État. Kon moo tax rek moom Abibou Omar di interpeller rek ñi nga xamante ni tey ñooy membre bureau bi ak personne ressources yi nga xamante ni rek tey mën nañ jàpp si seen liggéey ba mu gën a ñoŋ.
Am na solo torop, ndax kàddu yi mu ci yëkkati moom nee na bureau bi nga xamante ni ñoom ñoo fa génn nekkoon ci loxo Maysa Ndiaye, def nañu fa liggéey bu exceptionnel.
Waaw, def nañu liggéey bu exceptionnel parce que jël nañ drapeau chef de l'État, te yaakaar naa ne ay réew, ay région nga fi, Omar, bëgg ko jël te mënuñu ko jël. Maysa Ndiaye, Yàlla si mbaaxam, si kattanam, mu réussir pari boobu noonu. Kon yaakaar naa ne moo tax na rek moom Abibou Diallo tey di ko reconnaître loolu, di leen sant, di leen gërëm ci loolu.
Mi ngi woo itamit ñëpp ñi nga xamante ne ni bokk nañu ci bureau, ñu ñëw boole seen ay doole ngir yóbbu yëfi fi nga xamante ne ni foofu la yeggutoon, maanaam fi nga xamante ne fa la Maysa Ndiaye yem, ñoom ñu commencé foofu daal di dem seen yoon.
Fi Maysa Ndiaye yem, ñoom ñu commencé foofu, Omar, daal di continuer rek, parce que yaakaar naa ne tey li des moom liggéey la, liggéey la laaj. Ba tax na rek kon loolu moo tax journal bi fasal ko rek moom Abibulaay Cheikh ak moom waxtaan bu yaatoo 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 fi mu toll nii.
Am na solo torop, waaye beneen CRG bi nga xamante ni moom moo nekk ci diwaanu Kaolack, déggoon nañu fan yëpp ñu naan am nañu ay ñàkk déggoo ci mbirum huis clos ak yu ni mel. Mu nekk loo xamante ne ni tamit waxtaan bu yaatoo yaatu lay laaj.
Waaw, mu mel ne nag fi mu toll nii seen renouvellement bureau, muy renouvellement bureau CRG bu Thiès ak bi nga xamante ni tey moo di bu Kaolack, Omar, jamono ji nag dafa mel ni ñu ngi en règle, bureau yi installé nañ leen, def nañ lépp. Fi mu toll nii nag journal bi sax dafa jàpp ne Abibulaay Diallo ak Mame Cor Faye moom maanaam des présidents inattendus, parce que ñaar ñi ñu fal kenn foogu leen fa woon tey, parce que bu dee Kaolack tey am na ñeneen ñi ñu doon yaakaar ne tey ñoom ñooy nekk si boobule CRG, waaye ni fi nga xamante ni moo di Thiès tamit ndax nu ko zalika, waaye daal dafa mel ni daal des présidents inattendus lañu gis si ñaari CRG yooyu.
Am na solo torop. Combat Balla Gaye numéro 2 Bombardier, prévoir nañu ko au mois de juin.
Prévoir nañ ko au mois de juin rek, Omar. Kon yaakaar naa ne juin moom ak fi mu toll nii suratul, parce que xam naa bu koor gi passé rek lay doon jamono ji. Kon yaakaar naa ne ñaari mbëri fi mu toll nii war nañoo moo daan mën a démarrer liggéey bi.
Diène Kaïré prend au sérieux Modou Anta la ñu journal bi wax.
Waaw, loolu la journal bi bind rek. Diène Kaïré prend au sérieux Modou Anta. Bu ko prendre au sérieux moo ko war, bu ko deful moo ko war. Defoon na examen bi passé digganteem ak Coens, Omar, ñu ni ñu ko mën a waxee rek ñu ajourné ko parce que dafa match nul. Kon yaakaar naa ne tey lii combat de relance la pour moom.
Combat de revanche pour moom. Ba tey leneen li nga xamante ne ni question la bu journal bi samp, mu ne quel adversaire pour Sa Thiès?
Quel adversaire pour Sa Thiès, Omar, jamono jiite? Kon yaakaar naa ne Sa Thiès moom fi mu toll nii, Omar, ay am na adversaire yu mu war a mën a bëreel. Am na sax ñu ko doon wax, waaye déggoo jotoon na si promoteur yi, waaye xëy na ni ñu ko mën a waxee rek confirmation wala xaalis avance moo jotuloon génn. Kon yaakaar naa ne ñaari mbëri moom fi mu toll nii ku si nekk, Omar, yaakaar naa ne wala moom Sa Thiès war na mën a am adversaire de taille boo xamante ni tey war na mën a gën a wane bopp, gën a wane mën a wane boppam.
Am na solo torop, xale la boo xamante ne ni Boucar bu wanewee boppam nit ñi dañuy kontaan bu baax a baax. Journal bu Record tamit ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy mbirum CNG ak Bira Sène, parce que nag gisoo woon nañu seen biir démb daal di waxtaan.
Waaw, gisee nañ seen biir fi mu toll nii, maanaam am nañ réunion, amoon nañ réunion fële nga xamante ne moo di sa arène nationale si modalité yi rek, si mbiru commission technique bi ak li nga xamante ni tey moo di test Covid yi. Waaye tamit yaakaar nañ tey amat nañ ndaje foofu noonu nga xamante ni tey ak promoteur yi fële nga xamante ne moo di sa arène nationale, Omar.
Yaakaar naa ni war nañoo daje nag ngir waxtaan, parce que ñoom la nit ñi di déglu, te fi mu toll nii nag làmb moom balaa moo am faaw ñu teg leen ci code, te pour ñu tegu ci code il faut ñoom ñu génn def seen sortie.
Il faut ñoom ñu génn def seen sortie rek, waaye fi mu toll nii moom, Omar, li leer ba leer rek mooy ko ne tey daal la ñu war a daje ak promoteur yi seq waxtaan boo xamante ni tey, Omar, lépp lu si ruusee rek di ngeen ko am ci Lutte TV, incha Allah.
Waaw, yaakaar naa ni ay leeral la yoo xamante ne ni ay leeral yu am solo la. Amoura Sarr itamit yëkkati na ay kàddu moom ci biir journal.
Amoura Sarr ak Evelyne Diatta rek en sursis, loolu la journal bi bind nag. Mu mel ne ñaari entraîneurs yi nga xamante ni tey ñoo yore mbëru Sénégal yi tey, ku si nekk rek ñu ngi yaa ngi toog ni di xaar, parce que tey benn compétition tey, Omar, amagul, muy compétition africaine olympique yi nga xamante ni tey day am des fois benn amagu si. Boo tax na ñoom ñaari coach yooyu noonu tey, parce que ñoom seen domaine ci loolu la, maanaam compétition africaine yeeg yu demee noonu tey, ba tax na daal ñaar ñooñu moom ñu ngi toog, ni ñu ko mën a waxee rek, ñu ngi si stand by.
Am na solo torop. Kon nag nañ leen firi mbaa ñu leeti leen, ndax fi mu toll nii moom ku ci nekk soxla ngaa yëngu ci li nga xamante ne ni moom ngay exercer. Yaakaar naa ni leeral tey moom loolu rek la woon.
Leeral yi loolu la woon. Ma lay bëgg di lay jaajëfal, di bëgg waa Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV, di ñaan jàmm si Sénégal, Omar, ndax jàmm si la lépp xaj. Réew mi nag temps yi coow li bëri na, yëngatu na, waaye daal ni ko maam Abdou Aziz Dabakh doon waxee rek, maanaam tey nañ tappe xol yi ànd ak dal, Omar, parce que tey fii moom lépp loo fi gis rek si ay nettali lay mujj. Te yaakaar naa ne tey ni ma ko waxee woon rek, Abdoulaye Wade tey bu bëggee dugg palais tey dañ koy may audience, kon Macky Sall tamit dina dem ba buñ ko mayul audience du dugg palais. Kon loolu yëpp yaakaar naa ne daal lu mat a bàyyi xel la, Omar.
Ko bàyyi, ko bàyyi, ko bàyyi, tey la kii de, tey la ñuy testé de.
Waaw, en tout cas daal tey daal il paraît que ñu ngi vacciné, am na ñu jot a vacciné Omar. Vaccin nag am na ñu ñeme, am na ñu ñemewul. Xam naa ne fi mu toll nii moom.
Séeréer yi moom ñemewuñu ci piqûre bi moom.
Fuuta bu rek, bu ñu duggoon Fuuta bi rek ba dugg Looro, ñoom Lamine Seck ñu vacciné leen ñoom ñëpp daal ba xool ndax vaccin bi dina.
Looro ay gaynde fa ne de, fa la maq doom ñëkk a tàkk.
Problème bi nag mooy ko ne siin moom bu ko fa dem dafa bëri ñu tul. Vaccin yi moom xam naa ne bu ñu ko deful comprimé wala sirop moom gaa yi duñ ko naan, gaa yi duñ ko jël.
Man moom wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne bu ñu leen vacciné moom man mën naa vacciné wu. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allahu rabbi.